جئت بعد العسر يسرا، ربنا أعلاك قدرا، يا إمام الأنبياء، أنت في الوجدان حي، أنت للعينين ضي، أنت عند الحوض ري، أنت هاد وصفي.
Kenn du fi nekk, ñun ñi seen xel daal, xamuñu sax xel leen ko xam. Ah, fi mu toll nii war naa fekk fii fees dell. Nit ñi nag kenn mënatu leen a xoo ci Yàlla. Waaw, man moom wax dëgg Yàlla, fii laay toogaat tey moom, xam naa ne moom Laylatul Qadr gi moom dana neex moom. Waaw, ndax sëñ Jaaj bu dikkee ak imam ii ren moom xam naa suñu Laylatul Qadr gi moom dana neex moom. Laay laa sëñ Jaaj nekk nii, ah, oustaz nekk nii, sant Yàlla nag imam du ñëw moom. Imam moom dara, dara, dara xamu ko. Mën a critiquer nag. Waaw, mën a critiquer. Saaram gi rek, saaram gi rek ñoo yàq diine ji. Waaw, saaram gi rek ñoo yàq.
Mbaxana mu weñ moom, ba ma ko déggee démb ci guddi muy nuyoo rek, daa ne xoolal kër gi bàyyi ruubee wu doy. Kenn dootul mën a def dara, dara, dara. Boo demee dama kaa ñu dara sax. Ah, père. Ça va, père. Ñëw. Ah. Nama naa la nag.
Waaye yow Hadi, yow lu la dal?
Waaw, père, lu xewati?
Yow li gis nga li nga sol.
Waaw, père.
Yow tey la Laylatul Qadr. Ah, fi ne nii heure bi war na fekk ñëpp nekk fi, man boobu léegi maa ngi toog fii gisuma la, nga dikk sol maa sëriñ.
Ah, tey la Laylatul Qadr. Man ginaar yi dina waa.
Eh, xam naa la dugg ci biir nga sol, am na benn tubéy ju nekk foofu nga sol ko nga ñëw. Yow laa ko jënd laa la wax bi may ñëw nii.
Lu ñuy def, papa, nga?
Tey la Laylatul Qadr gi.
Léegi dañuy
demal nga ñëw. Waaw, waaw. Demal.
Comme li moo tax kenn du la namm, papa.
Demal.
Ñëwee di programme say programme yi.
Waaw. Laylatul Qadr du maa ko programme, Yàlla ko programme boppam. Du man, Yàlla la.
Ah, baax na, maa ngi ñëw.
Waaw. Na nga gaaw na nga ñëwaat léegi. Ana ñoom Fatou sax?
Ñoom ñu ngi ci biir foofu de. Xaaral ma woo la.
Waaw.
Oh, tubéy yi, papa, yi kenn solo ko, yi tubéy fëgg jaay ngay jël.
Li ngay nekk jàpp naa la kay.
Waaw, li daa baax, li xoolal lii, papa, li dafa baax. Waaw, xaaral ma woo ñoom Fatou.
Waaw, xoolal ma Fatou. Ah, sa yaay, ñoom nelaw rek, nelaw rek, bu ñu xasee naan daal tëdd rek, tëdd rek.
Waaw, sama yaay day daal nag doo ko baax nelaw.
Xee ko.
Yaay. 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 Wuyu leen, wuyu leen sama papa. Wuyu leen Fatou. Ana Fatou?
Papa mu ngi si biir. Papa, koor gu tàng gi.
Yaay, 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 bilaa wala, man li ma tax a bëgg, da ngaa rafet, bilaa wala. Man Sénégal, Fatou ñoo fi dàq yaay. Waaw, yow noonu dafa dàq sama yaay. Ah, bon.
Maa fi dàq yaay moom, maa fi dàq yaay moom, maa fi dàq jabar ko gën. Loolu moom sama bët boo jub doo nga ma ko may. Waaw, sama bët boo jub doo nga ma ko may.
Yaa fi dàq, yaa fi dàq doom. Bàyyi leen seen tooñ yi, koor gi daa métti, man taluma ay reere.
Waaw, xam nga man lan laa bëgg sax. Mooy ne tey ku ne xam ne tey lim tombé. Ndax tey la weeru koor, tey la guddi Laylatul Qadr. Ku ne xam na ne koor gi dee na. Bisab tey bii nag nekk na bés boo xam ne bés bu jullit yëpp war a fonk la. Yéen a ngi dégg? Ba xam ne Laylatul Qadr gii dañ ko daan defee ca mbedd ma. Tey nag may nem sama sëriñ ñëw na fi, ren naa ko defee ci kër gi. Ndax moo ëppale ci barke bi.
Waaw.
Dégg nga? Bañ naa ko nag ba jël naa beneen oustaz.
Bu may imam.
Oustaz Lo, imam man. Ah, imam fa ko dara.
Ah, gi nga nag, nijaay, imam xam nga ne xam-xamam kenn
dara, dara, dara xamu ko. Imam dara xamu ko. Léegi nag ma leen di wax mooy, gëj naa ci kër gi. Boobu ba léegi maa ngi woon ci yitte yi. Yéen laa fi baxoon. Seen yaay xam ngeen ne fa demoon ca ngénte kii ga.
Waaw, ngénte Abdou ga.
doomi Waaw, doomi baayam jooj. Ca la demoon. Léegi nag yéen a fi nekkoon. Yaakaar naa ne kër gi mu ngay tegee si yoon. Yaakaar naa yéen a doon xool. Waaw, loolu nag moom, ah, am naa si yaakaar. Ndax ba mu dikkee ba léegi waxu leen ma dara.
Nijaay de, xale yi yaa leen yaral sa bopp, benn loxo yarul leen.
Ah, waaw.
Kon xam nga ne li nga def si ñoom moom, ah, xam nga ne lu baax la rek. Ndax def nga si ñoom jom ak fulla ak fayda.
Waaw.
Kon xam nga duñ def lu bon ak jom tamit.
Ah, waaw. Loolu daal moom, xam naa ko moom, bu xamee rek jàmm, jàmm ngi am.
Ah,
ndax man moom si njub rek.
Non, père, père, nice, bàyyi gàllu, ñu ngi doon wër, nice, nice. Nice, wala pas, ñu ngi doon wër, ah. Mais xoolal, père, benn cas bu am na.
Cas?
Waaw, cas.
Ñëw.
Wuyu ma, wuyu ma. Temps yi naa toogoon man ak sama benn copain, ah, ak benn ak ñu doon gàmm nii, xam nga, ci weeru koor bi nii. Léegi bëgg néeg bi ñëw nag di ma tegal lu métti. After bi ñu toogee noonu di gàmm, faa ñëw, xam nga, Am na benn.
Eh, kii tudd Faatumata bintu yaa Rasulullahi.
Waaw, mooy Fatou.
Déedéet, déedéet, seen affaire yàqu tur yooyu moom bu leen ko si dugal.
Waaw, Faatumata bintu yaa Rasulullah.
Ok.
Ñëw.
Waaw.
Après yaa ngi gis bi mu teewee, après ah ñu gàmmu, après c'est ñu bëgg néeg bi tegal yu garaaw nii, xam nañu sëriñ bi ah mooy loolu, xamul dara quoi.
Bëkk ne ban?
Bëkk néegu sëñ bi, papa.
Yéen bëkk néeg boobu, kooku moom man bu ngeen ko dugalee laa ci pare.
Ah père.
Ndax bëkk néeg bi man ak moom fii ku ne xam na ne fañ fi am problème bu yàgg doo njaay.
Waaw.
Waa nijaay.
Ah?
May ko mu Waaw, may ko mu continuer ngir Yàlla, may ko mu continuer.
Kooku moom man te wax sax man lu may
Ah.
Papa.
Demal.
Waaw.
Père.
Yow umpale woon ne bëkk néeg bi daf maa bëggoon.
Waaw.
Waaw, moo tax léegi moo xam ne lépp, nëbbuñu dara, moom xamal na sëñ bi lépp, mu nee nañu sëñ bi xamul dara, papa.
Xam moom dafa am sentiment ci Faa.
Moo tax. luñ bëgg xam ci moom rek dañ koy xam.
Faa bu teewee rek. Waaw, noonu la fa demee.
Boo ñu indil la ko.
Père da ngay naan Waaw, da ngay nangu nag, nangu. Waaw, na ngay nangu, nangu.
Nijaay, bañ bañ nangu.
Ah.
Yow xam nga sëriñ bi, gis nga conférence bu ñu fi def, gag gi mu fi def yëpp, imam gàttanti ko nga ne deene yow sëriñ bi.
Léegi yow conférence bi kan moo gagoon? Sëñ bee gagoon wala imam bee gagoon? Waxi gune yow yaa ciy dugg. Waxi gune yi nga xam ne waxi immaturité la ñu wax. Waxi immaturité la ñu wax.
Père, ñun ñu ay gone.
Nijaay, da nga tee. Da nga def ndànk nag, gi nga sëñ bi moo fi gàtt ba Faatu mii moo ko xaw ma jubbanti lañ koy wax xaw ma.
Waaw, man ma laaj ko aaya.
Ba imam xaar di dem ñibbi.
Maa man laaj naa ko fi aaya xamul.
Lépp lu ñu lépp nga bëkk néeg.
Nangul nag.
Mooy sëriñ ba tey, gis nga li la bëkk néeg bi wax, bindal téere.
Xamal laa lay xamal. Léegi daal noppi leen ngeen déglu.
Papa, yow yéen fii lañ toog nga ne ko bëkk néeg bi del jege sëñ bi, xam nga ne ko bëkk néeg bi lu sëñ bi def suba ba ngoon xam na ko, papa.
Te moom lay discuter.
Waaye du ko wax.
Ah, nga ne?
Du wax lim xamal sëñ bi.
Du ko wax.
Du wax dëgg ji.
Konoon dina ko
Ndax sa sentimentation yu mu am ci gune gi. Waaye yow moom ngay dund, may dund ak muy dee yëpp, yow ak moom du ngeen xam benn sentimentation.
Man nabu ma ko.
Waaw, loolu moom ma xam jàmm xam.
Waaw, bàyyi sentimentation du noonu.
Waa nijaay, yow gis nga nag nuyu nga la Laylatul Qadr gu jot ginaar gi ñuy rey vermicelle, ginaar vermicelle, ñun sonn nañ. Xam nga ren la moom waroon ngaa jënd bëy rek wala xar ñu def ko tufe tufe bu saf.
Ren moom
Laylatul Qadr rek rey ñu ginaar ak vermicelle la, ñun dañaa sonn.
Da ma déglu de, ren Laylatul Qadr dama ko def 100% l'islam. Ren Laylatul Qadr gi laax laa ko def, laax la ñuy ndëgoo, moom la ñuy reeree, moom la ñuy xëddee, te bu ñuy dogaat sax moom la ñuy dogee. Ndax l'islam, ku xam l'islam xam ne laax da ci am solo.
Waa kaay ma wax la, déglu ma, buñ ko defee laax ngir Yàlla, bu laylatu si karkat ba sax buy nelaw wala imaam ba buy nelaw bul wax dara, laax xam nga ne day nelaw loo nit.
Yow xanaa yéen seetlu leen ne nit bu juddoo ñi rafetlu buñ koy ngénte ñu def ci laax, booy julli ci jumaa ñu ne la da sol yére yu weex ca soow maa tax sa soow ma la jógee. Xam naa ne loolu xamu leen ko ndax seen xam-xam bëriwul. Waaleykum salaam. Ah, yow mën na ko war a bàyyi kii bi andil la ko. Na ngeen def, na ngeen def. Jaañ jaañ jaañ. Jàmm rek. Alhamdulilah.
Sëriñ bi naa def.
Waay ba du ma gan. Bismillah.
Waaw, ça va.
Bismillah.
Sëriñ bi. Jaañ.
Waaw. Cissé, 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 na ngeen def? Waaye nañ jàmm.
Sëñ bi.
Waaw. Ndaw ndaw. Bàyyi leen si jàmm.
Sant Yàlla baax. Alhamdulilah.
Baarikàlla.
Kii bi sax waxoon naa ko oustaz.
Waaw.
Oustaz Loum. Xam naa ne jomb dana ñëw.
Waaw, wax nga dëgg.
Waaw, xam nga Laylatul Qadr moom. Ah, macha Allah.
Waaw.
Yow yaa ñu gën a xam ne ci ne.
Laylatul Qadr dafa nekk lu fort.
Waaw. Waaw, Laylatul Qadr yaa ñu gën a xam ci ne.
Fa tabarakallah.
Waaw, yaa ñu gën a xam ne ci nekk.
Ah, oustaz, bismillah.
Salaamaaleykum oustaz. Na ngeen def, na ngeen def lu jàmm rek, jàmm rek. Alhamdulilah, toogal nii.
Waaw. Salaamaaleykum imam. Ah, Oustaz. Oustaz, Oustaz.
Toogal Bismillah.
Oustaz. Beneen seen am.
Papa di nga toogee nii. Seet bi de, xaaral ma xoolal ko seet si kii ba xam. Oustaz, dañoo jégalu.
Waaw, xoolal ko seize. Ok. Oustaz la lu.
Oustaz, bismillah, am toog.
Sëñ Diagne, sëñ Diagne.
Jox ko sëriñ bi du toog si kaw kay.
Ah, toogal, toogal.
Ndigal la. Ndigal la.
Bàyyi leen si jàmm. Ndeysaan, mooy ku baax.
Sama.
Waaw, mooy oustaz.
Waaw, kii mooy Oustaz Loum, moo yor gune yi ci daara ji. Wax dëgg Yàlla, dara Laylatul Qadr gi sax ñi koy soxla bëri nañ, waaye ma ne ko mu ñëw fi.
Waaw.
Wax dëgg Yàlla, ñu bokk waxtaan wi, ndax ku ne xam ne ne Laylatul Qadr moom, ah, am na solo ci jullit. Ah, boobu ba léegi ne ñu ngi toog doon leen xaar. Bëgg ngeen waxal ñi rek ci guddi gi, ci solo ci guddi gi, incha Allah. Waaw.
Waaw, bisimilah yaa Oustaz. Daa am
Li Alquran wax rek, say kilifa moom buñ toogee amatoo fa baat boo xam ne loolu ngay wax. Kon kàddu gi dañ koy jël rek yokk ko sëriñ bi.
Waaw, kii nag sama doom la. Foog naa ne li jëm ci wàllu njàng mi yooyu, buñ ci jàppalante danañ ko man, ndax wax dëgg Yàlla jàmbaar la, tam man ndax man xam lu ma mënoon. Te gune yi it, Yàlla dimbali na leen. Kon daal yaakaar naa Laylatul Qadr gi moom incha Allah duñ si ñee kenn. Te firikat yaa ngi nii, sikarkat yaa ngi nii. Waaw, waaw.
Day naa indi woon ay yi ngeen kii.
Waaw. Xanaa ñi lay xaadi rek moom, wax dëgg Yàlla.
Indi woon ngeen ay kii ngeen sikar.
Waaw.
Ngeen ñu dooree ko sikar bi.
Waaw. Ñoom ñaan nañu ko, bismillah. Réew mi ndokkule ci weeru koor gi, shahru Ramadan moo bari ngëneel.
Réew mi ndokkule ci weeru koor gi, shahru Ramadan moo bari
ngëneel. Réew mi ndokkule ci weeru koor gi, shahru Ramadan moo bari ngëneel.
Réew mi ndokkule ci weeru koor gi, shahru Ramadan moo bari ngëneel.
Réew mi ndokkule ci weeru koor gi, shahru Ramadan moo bari ngëneel.
Réew mi ndokkule ci weeru koor gi, shahru Ramadan